Sama cousin Valdiodio Ndiaye, l'ancien ministre de l'Intérieur, dama ko taqoon lool lool lool. Dimanche matin bu jot këram laa daan nekk bàyyi 14 heures ma door rentré. Benn bis ñuy waxtaan, mu ni ma: "Gis nga arrestation mon cousin Sëñ Cheikh Tidiane Sy?" Ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Bu ngeen ci meree Senghor tooñ ko." Mu ne ma: "Man maa ni Senghor nañ ko arrêté." Ne Senghor ni ma: "Je ne suis pas partant." Wally ni ko: "Man c'est mon cousin, nañ ko arrêté ba mën a wax ak moom." Loolu la ñu def, ils l'ont arrêté, formé délégation bu ko fekk ci biir prison bi pour négocier ak moom. Ba négociation ya jeex, ñu bàyyi ko mu génn. Bi nu d'accord sur tous les points, daf leen wax ni: "May leen ma ma àggale sama liggéey ci biir prison bi door a génn." Ñu ni ko: "Na rajo bi ñëw nga def déclaration comme quoi yaa fi bàyyi sa bopp." Rajo bi ñëw, mu def déclaration, wax leen loolu. Bon, yooyu dafa nekk ci suñu éducation. Waaw, suñu éducation. Damay wax ni li Blaise Diagne daan wax. Waaw, bu situation amee mu seet nit kooka ni ko: "Je suis neutre." Mu ni ko: "Contre qui?" Waaw, moom Blaise Diagne loolu la lay wax: "Je suis neutre." Mun la: "Contre qui?" Parce que le cœur a ses raisons. Waaw, boo farul xol ba am na ku mu féetee. Waaw, loolu la daan def ak ñoom. Tabarakallahu. Ah, parce que man ngeen baal ma, yéen ñi fi nekkal président Macky Sall ak kuy def beneen chef politique, man sama conviction mooy réew mi ñaar ñoo fi xam politique: Lamine Gueye ak Senghor. Waaw, waaye ñi ci des ñëpp c'est des petits sorciers. Waaw, parce que politique du noonu. Lamine Gueye daf daan jàngale ni ku ñëw ni la adhérent laa ci sa parti, bàyyil mu dem. Ne adhérent boo neexlee mu toog, boo neexlewul mu seeti ku neex la. Mais un militant, ngoram moo koy jéng.